Yor média wala noo mën a jàpp ci bisu màggal gi rek, ñoo ngi ñaan Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen di ko def, Yàlla na leen fayal boppam. Ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci lii ngeen yore. Dafa woyof nii ci gis nii, waaye lu diis la, ndax loo xam ne ci leen nit ñuy waxee lañ soxla, àdduna bépp di ko dégg, te luñ ci wax am na ñoo xam ni nu mën a demee rek dañuy jàpp ne noonu la demee. Responsabilité yëpp, képp ku muy génn ci saw làmmiñ, la ngay wax war nay wér, la ñuy bind war nay wér, ba ñi nga xam ne ñoo koy dégg, buñ ko déggee danañ xam ne dégg nañ loo xam ne lu wér la. Daanaka journaliste yi ak sëriñ si ak politiciens yi, ñett ñi ñoo yor réew mi, nañ war a mel ñoom ñëpp. Buñ ñu melee rek, réew mi gën ci réew mi la ñu Yàlla jox, muy Sénégal. Kilifay diine yi du jullit yi képp, chrétien yaa ngi ci biir, ndax ay kilifay diine lañ. Xëy na diine yi ñoo bokkul tur, ndax ñun lislaam lañ yor, waaye ñun ñëpp ay nit yi diine lañ. Kilifa diine yi buñ sàmmoo dañu war a sàmmoonteel, homme politique yi mel nañ war a mel, journaliste yi mel nañ war a mel, kenn duñu gënum réew. Te loolu responsabilité doomu aadama yëpp la. Ñett ñi wax, kenn ku ne responsabilité Yàlla suñu borom moo la ko teg, te Yàlla nag kum teg dara, bu ëllëgee dana la ko laajaat. Journaliste bu ne dana taxaw ëllëg layoog suñu borom, homme politique bu neen ëllëg da nga taxaw layoog suñu borom. Lii nga xam ne tam Sëñ Tuubaa moo ñu ko dénk, sàmm loo ñu nit ñi, yow ma li xam kenn ku ne Sëñ Tuubaa dana la ñama la booleen noo leen yore woon ci àdduna. Bu boobaa nag yaay xam looy lay sëñ bi. Sëñ bi nag moom ci dëgg dong la ne. Lépp loo xam ne nañ du dëgg rek, sëñ du mbirum Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa moom, ku ci nekk foo mën a dem ci àdduna bi, nit ñi dañ xam ne lii nga nekk mooy dëgg. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na ngeen màggal si déwén, te bu ngeen di màggal si, Yàlla na ngeen yokk. Barke Sëñ Tuubaa.